Dëgg Yàlla am daal, julli def seen loxo daal moom man.
Naby Vision.
Sama xel ñaaw na daal.
Sénégal daf maa jaaxal. Yow looy laaj, boo amee looy laaj nga dem laaj ko sa saram ndey. Julli bu ko neexee jël loxoom teg ci ban xeet na bokk ca xeetu yéefar sa wala mu bokk ca xeetu yéen da ngeen a ñàkk ba pare toj seen lu fa ndey ngeen mel ni mbaxalu suba teel nii doome xaraam. Yéen doo leen may nit ñi ndeyam jàmm. Tey dañoo toog ba jouru julli war a baalantoo ak képp ñëpp gis Jomaay cër bi mu leen jox. Yéen a fi toogoon naan ay gëmul Serigne Seck, ay gëmul lii, ay gëm. Est-ce que c'est forcé? Est-ce que c'est forcé li ngeen di wax? Doomu saram ndeyam ji ngay mel ni néew nii rek, néew bu ñu fàttee glacé rek nga may saf nii. Doomu xaraam yi ngeen doon, doo leen tëj seen gatti gatti, waaye Jomaay day continuer di doxal. Doomu xaraam yi noonu ya bañoon ba tey ñoo fi nekkoon. Xoolal kii rek waxam yi toj cottu ndeyam yi muy wax. Doo leen bàyyi, waaye ñun duñu bàyyi. Man maa ngi fi rek, ku fi génn wax fi loo warte wax ma doxaan sa ndey. Doomu xaj, yàgg a biiral, yàgg a viol.
Baal leen ma àq, baal naa leen. Yal nañu Yàlla boole jéggal. Suma gaay yi, tey lii lañ defoon waa boor bële ne le ak maanaam ñi nga xam ne maanaam duñ kontaan jamais suñu pal gi. Dañ cee mer ba tey, dañ cee mer. Ñoom lii lañ jafandoo. Son excellence ba muy julli, maanaam mu ajee loxo yi nii. Man de, à partir de tey, bu may jullee nii laa ajee samay loxo. Maa ngi xool ba xam dinaa am julli wala duma am julli, salafiste laay doon wala duma doon salafiste. Mais léegi man nii laay jullee. Bu ma julli damay aj samay loxo. Yéen a ñàkk fale fayda, yéen a ñàkk loo leen wax. Dem leen ngeen liggéey, moo gën ngeen topp ci ay détails. Son excellence moo ngi liggéey te jullit la boo xam ne day julli. Waaw, ay détails ñun taluñu ko. Ñun instant bi dañoo focus, dañoo bëgg a changer Sénégal. Loxo yu yàqu yam nekkoon, loxo yu bon yam nekkoon lañ ko jëlee bu ko yóbbu feneen.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum sénégalais yi. Yéen a ko gisati, Bada Kéemaan, sëñ Bada. Macky Sall nag mu ngi fi doon bay bayal loo xam ne nii doome xaram yi mel ni Bada, bis buñ leen seetaanee seen jëf ju bon ji ñu nekkee di def ay live, di fayeku ay xaalis ak di saaga ay président. Tey ñu ànd ak moom, suba suba ñu bañ a ànd ak moom. Sénégal dina na mu meloon ci kumba am ndey, kumba amul ndey, dina fi continuer. Te Bada mii, yéen homme de tenue yi laay waxal, yéen police ak gendarmerie ak DIC, Bada mii il faut ngeen fere na ko, parce que ay plateforme am la yor di saaga nit ñi ak ñi koy fay, muy yàq deru nit ñi. Léegi nag fan yële mu ngi doon de naan day jéem a dugg ci défendre président Diomaye. Léegi nag yéen a ko dégg, booy bi la koy woowee. Ku toll ni président de la république nga naan kon booy bi, ba pare di ko jiiñ salafiste. Bu dee kuy julli rek teg sa loxo sa dënn, ma xam ne sénégalais yi, Sénégal yépp ay salafiste lañ. Bàyyi leen seen ni ngeen mel, bàyyi leen di jaxase doomu aadama yi ak kilifa diine yi ak nu mu tuddati, tarixa yi. Bàyyi leen seen duul gi ak naa fekk gi ngeen nekkee te ngeen jug dem liggéey. Dem leen ngeen liggéey, dem leen ngeen liggéey. Li ngeen di def nii, sëñ Touba santu leen ko, maam Alaaji Malick santu leen ko, keneen ak keneen santu leen ko. Jullit du féewale, jullit du naax feq. Yonante bi nee na woon kuy dagg ak mbokk rek doo dugg àjjana. Te yéen chaque jour que jëfee si ngeen dëkk, si ngeen di dox. Doomee xaraam yi, dem leen ngeen liggéey. Bada Kéemaan mii moom, bis bu ko sen bu ko bu ko bu ko bu ko bu ko bu ko police ak gendarmerie lijjantiwul, ñun patriotes yi dinañ ko lijjanti. Gis nga ni nga nekkee woon Sénégal, nekkee fa di saaga président Ousmane Sonko, di saaga Macky Sall. Tey bu la neexee suba nga saaga Ousmane Sonko ak keneen rek, day dakk. Ñun ñoo koy lijjanti suñu bopp. Buñ ko lijjanti, bu ko yoon lijjantiwul, dinañ ko lijjanti suñu bopp. Bada mi dañ koo seetaan. Doomee xaram ji, jugal fii nga dem liggéey, dellul ca reen ya nga doon jaay ak sunguf ya, dellu ca, dellu ca. Wasalaam.
Mbokk mi neen dafa tiit lool ci président de la république Bassirou Diomaye Faye. Lu ko tiital? Mu ne daf ko gis xanaa muy julli, jël ay loxoom teg ci ab dënnam. Ah, loolu de diine la, loolu lislaam la de. Mbokk, dafa am la ñoo xam du moo jël say loxo teg ko ci sab dënn.
Wala nga yor say loxo mooy saddlu. Ñaar yëpp benn defaru ci julli, benn yàqaru ci julli, lépp julli la ci lislaam la. Te mbokk, bu fekkee ci masabu Malik ngay woote, ba demee ci mu watta bu imam Malik fekk ca saddlu mu xabdu mu nekk ca ne watt wattaaral xabdu moom kum neex mën ko def, amul murit, amul tijaan, amul dara, benn yàqu ci julli. Mbokk mi itam nee na dafa jaaxle ndax xamul Bassirou Diomaye Faye lim def wan xeet ñoo koy def. Xanaa xeetu rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni ci ñun, aw xeetam ñooy julli di wàcc seeni loxo, ñooy julli itam di jël seeni loxo di ko teg seen dënn.
Naby
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ni may waxee ni sax bëgguma koo waxee parce que du waxin bi nga xam ne jàpp naa ne mooy gën a régler dëkk bi, waaye su ko rek mënuñu koo ñàkk a wax parce que Bassirou Diomaye Faye dañ ko gis mu julli ji, mais biñ julli jee dañ ko gis mu xabdu. Bi mu xabdoo tax ñu bari bëgg ko tuumaal Ibadu Rahman, donte ko doon ay jullit lañ te d'accord naa ci. Waaye ma ne ndegam da ngeen a bëgg rek moo am tariqa kese, nekkul li ma nekk taalibe baay, waaye tuumaal leen ko ñeseen parce que ñoom bu ñuy julli dañuy xabdu ba pare. En même temps dolli na ci loo xam ne war naa tax tuumaal gi gën a yomb sax parce que mu ngi téye kurus ci loxoom. Kon li am solo mooy ne jullit la, nañ d'accord na ñun ñëpp jullit la. Nit ku yaru la, nañ d'accord na ñun ñëpp nit ku yaru la. Nit ku jub la, nañ d'accord na ñun ñëpp nit ku jub la. Yàlla moo ko jiital ci ñun, nañ ko nangu, ñu dimbale ko. Suñ ko defee réew mi dana dem. Waaye di ko tuumaal Ibadu Rahman te mos leen a gis Ibadu bu téye kurus, moom mu téye kurus julli xabdu kay du Ibadu rek ñoo koy def, ñeseen ni dañuy julli di xabdu. Ñu ngi ziyaare ñëpp di jégalu ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Tuumaal leen ko ñeseen.
Ay sa mbokk yi, Sëriñ Bass Bamba xewal. Mbokk yi, tey julli nañu Korite, ñëpp àndandoo ko julli ci àdduna bépp, àndandoo ko julleendoo ko. Kon lii yàlla na sax te loolu moo war a am, donte bi ñuy woor ànduñu, waaye bi ñuy Korite ànd nañu. Kon loolu rek moo war a am, yàlla na ko Yàlla saxal. Gis nañu suñu président Bassirou Diomaye Faye mu dem julli ji, sol yére bu rafet, son excellence. Boo pare nga boo sumee nga may ma ko, boo sumee nga may ma ko. Ñu gis nag buñ paree mu def déclaration. Li nu naqari woon mu def ko mooy maa ngi nuyu kilifa diine yi, gis nañ seen ñaan ndax yéen a tax élection yi jaar yoon. Walaay sëñ Bassirou dëgg la, sëñ Bassirou président, imaam, kilifa diine yi, wallahi ñun dañuy nelaw, ñoom ñuy ñaan. Bu dul woon ñoom làmbaay ñaaw, bu dul woon ñoom làmbaay ñaaw. Kon nag loolu la, loolu moo naqari woon. Ci li naqari woon bari na, mais loolu ci la bokk. Kon def nga ko, jërëjëf. Ma gis imam bi it bi ñu julee ba pare muy wut si son excellence président Bassirou Diomaye Faye. Imam bi wut si ko, mu jóg jàpp ci loxo imam bi, yëkkati ko, saafonteeg moom. Loolu it jërëjëf, ndax imam bi mooy sa patron, mooy sa kilifa ci jàkka ji, ci biir jàkka ji. Kon sëñ Bassirou Diomaye Faye, bravo, jërëjëf. Ndax ñun contre ñu kenn, ndax lijjantiwuñ leen, ndax Yàlla mi leen jox président moo ñu jox, moo ñu def nii mënu def. Dañuy wax dëgg rek. Am na nag ñuy siisu di commentaire di wax naka su noonu, ñooñu moom dañ leen bàyyi fële rek. Ndax Bassirou Diomaye Faye président, man dama koy dimbale. Li ma bëgg gi nga lu ci nekk, gërëm kilifa diine dara nekku ci, du wàññi sa nguur dara. Kon li ci des mooy nga taal sa oto dem seeti leen, waxtaan ak ñoom, tàllal leen loxo, ñu ñaanal la, sëñ Bassirou président Diomaye Faye. Kon nag loolu jërëjëf. Ousmane Sonko it gis nañ ko mu nekk ci jàkka ji, dem ca ginnaaw toog ci biti, toog ci biti. Loolu it ak acte noble la. Mënoon naa dem di wane na maay premier ministre bu bees bi, dem ca sàppe ba ca kanam di tiitaru, waaye deful loolu. Kon nag tey daal sama gars yi, Bassirou Diomaye Faye président ak premier ministre Ousmane Sonko, bravo, jërë ngeen jëf, li ngeen def rafet na trop. Ndax wax ni ki lu rafet du la wàññi dara. Man doonte ànduma ak yéen, ndax doyu leen ma, waaye daal tey moom def ngeen acte bu noble la, noble la, noble. Bi ci des daal àggale leen ko, dem leen Touba, dem leen Tivaouane, Ndiassane, Thiénaba, ndax ñooñu it dañoo yor pouvoir boo xam ne pouvoir bu am doole la. Ndax yéen da ngeen di dem bàyyi leen fi, ñoom ñi ngi fi, ku ci dem sa doom remplacé la wala sa mag. Kon nag jàppaleen ci ñii, ndax seeni ñaan am na solo trop. Di gërëm Sénégal gépp. Bi ci des it ba Salikul Jinaan, gis naa chaque année Youssou Ndour, Youssou Ndour te sàppe ba ci kanam lay nekk. Te Youssou Ndour waru dugg sax ci jumaa ji, waru dugg sax ci jumaa ji, ndax tëgg ak fecc ak woy, xale yi bon yëpp, xale yi nga xam ne sànku nañu yëpp, Ñëpp bugg a roy Youssou Ndour, te Youssou Ndour li muy def baaxul.
Naby Vision.
Baaxul. Dajal ay góor ak ay jigéen, saal boo xalaat ci àdduna bi, Youssou Ndour dajal na fa góor ak jigéen. Tey mu ñëw ngeen teg ko ci sàpp bi ci kanam, du yoon. Sàppe boobu ñu jàng ñoo far a nekk, ñu def lu baax, xam nga. Mais xam nga ni Youssou Ndour li muy def nii baaxul, waru nekk sax dugg sax ci biir jumaa ji, waxantuma laak muy nekk ci sàppe bi ci kanam. Loolu moom tegu leen ko fenn, loolu moom du dëgg, du yoon. Gis nañu it imaam yi doon dem di Macky Sall da leen doon jox 50 000 chaque Korité, chaque Tabaski. Ren ñu dem gisuñu Diomaye, président Diomaye Faye, gisuñu ko. Waaw, li ma ciy wax nag mooy kooku gàcce sénégalais la. Ñun sénégalais ñoo war a rus, ndax lan la? Imam dafa am solo lool. Imam seen mission, seen rôle yi ñu joué ci quartier bi dafa am solo. Waa quartier bi ñoo war a dajale chaque fin du mois 5000 francs, yomb na, mu nekk ay millions ñu jox ko imam bi, ndax xelam dal. Ku sa xelul dal doo mën a jiite. Waaye yow nekk imam, amoo loo reere, nekk imam amoo oto boo dugg, ñi ngay jiite tey boo sa julli bu yàqoo, seen julli yàqu. Ñooñu tey ñoo war a taxaw teg la ci bonne condition. Député yaa ngi ni di fay ko ay milliards, ay millions, amuñu dara, maanaam te du dara, defuñu fi dara. Kon imam bi dañ la wutal salaire. Président Bassirou Diomaye Faye recensé imam yi, di leen jox chaque fin du mois, di leen fay ndax seen xel yi dal. Mais di leen may 50 000 chaque événement, loolu amul sens. Waa quartier bi it nañ dajale xaalis di fay imam yi. Imam dañ leen a war a fay, bilaal bi dañ ko war a fay. Am ñoo xam ne ñooy lal basangu jàkka yi, ñooy def lépp, mais amuñu dara. Il faut boo demee Màkka, imam yi jet privé la ñuy dugg bu ñu ñëw ci kaa bi pour julli.
Naby Vision.
Imam dañ ko war a fonk, imam dafa am solo trop. Kon mi ngi baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla daal, Yàlla ñu Yàlla boole jégal. Bu ñu bëggee nag Yàlla jégal ñu, bu ñu defee bàkkaar bu ñu ko defaat. Tey nag ci guddi gi ñu bëri tey li ñu waroon dañ ko maye, dañ ko jox Iblis. Ñu ngi préparé pour dem soirée sénégalais, waaye woor 30 fan, 29 fan, nga bisu Korité bii mu nekk bis bu sell, nga fas yéene lekk, lekk nga say ginaar ba suur, maanaam wala nga lekk sax yàpp xar wala yàpp nag, yaa xam loo lekk ba sa biir fees, war nga koo reesal ci ay ràkka, war nga koo reesal salaatu ala nabi, war nga koo reesal ci sàbbal Yàlla, waaye war a koo reesal ca baal ba. Gars yi nag, waa kër Iblis yi nag moom tey jii takk nañ seen i jàjj, ku nekk mi ngi naan fii laay tëgge, fii laay tëgge. Waaye daal ku ca dem jàppale li nga waroon yëpp yàqu na, la nga waroon yëpp sànni nga ko. Waaye nag te loolu dara jëru, xiif ak mar rek nga ciy am. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñu ngi baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla boole jégal suñu bés Bamba xewul.
Naby Vision.
Jërë ngeen jëf.